Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, baaxoon nañu di wax leen, di leen wax lépp loo xam ne lii lu nu yitteel la, te itam di doon loo xam ne yaakaar nañ ne yitteel na jullit ñi. Ci biir loolu, noo ngi leen di yëgal ne incha Allahu taala gaaw bi di ñëw, di 23 fan ci weeru avril 2022, danañu gaaral téere bu bees boo xam ne nun noo ko bind, tuddee ko Les grandes figures de l'islam, maanaam jublu ci mag ñu jëkk ñi. Ku ñëw nag, soobee Yàlla, ñu ngi koy defee ca fa ñuy wax Harmattan, wàccuwaayu librairie Harmattan, ci VDN bi, côté Sacré-Cœur wala côté cité police, côté école de police. Loolu ñu ngi koy defee incha Allah taala ci bu 11 heures jotee, 11 heures ba midi lañ koy def. Kon ñoo ngi leen ci woo ku ko ci man, ndax xew-xew yooyu moom li muy am bariwut. Mun naa am bu amee ci at wala amaat ñu teg ci ay at. Kon nag gannaaw liñ ci def yaakaar na ne munta ñàkk yitteel jullit ñi, buñ sañoon képp kuy jullit te man ko nga teew foofu, jënd itam téere bi, ndaxte jullit ñee tax ñu bind ko. Boo ñëwee incha Allah taala, bu la neexee bala ngay jënd dinañ la wax li nekk ci téere bi. Waaw, moom daal histoire l'islam la, te itam dañoo am yéene yi mottali ko nag. Na bu ñu Yàlla mayee fan wu gudd, incha Allah taala, 2 at wala 3 at yu nekk danañ génn benn partie. Li ñuy génn tey première partie bi la, waaye am na yeneen partie yu war a génn. Fas nañ yéene bu soobee Yàlla képp koo xam ne kii liggéeyal nga lislaam liggéey bu ràññe ko, danañ ci wax yow yaay kan, fan nga jaar, fan nga jànge, lan nga def. Waaw, suñu yéene daal mën nañ koo tuddee encyclopédie de l'islam ou des hommes de l'islam. Waaye nag danañ def suñu kemtalaayu kàttan ba nga xam daal ñi nga xam ne ñi leen xam ñépp nangu nañ ne ñu ràññeeku lañ ci lislaam, ci seenu liggéey ak seen xam-xam ak seen yar buñ yar nit ñi. Danañ ci def ñi nga xam ne xam nañ ci ñoom lu wér luñ mën a firndaal. Kon daal ñoo ngi leen di xaar samedi 23 avril ci wàccuwaayu Harmattan, jàkkaarloog Mermoz, sur la VDN. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.